Institution yi tey ak El Hadji Abdou Aziz Mbaye, ñu ngi waxtaanee kilifteef bànqaas yi ci réew mi. Institution yi moo xam drapeau bi la, raaya national bi, moo xam suñu ministre yi la, suñuy président, loo ci mënta gis loo xam ne daf koy incarné yooyu institution ak respect gi nu warlu ak moom, Abdou Aziz.
Jërëjëf El Hadj Assane, ci loolu la nekkoon rek laaj ndax nit ñi xam nañu léegi cër yi nu war a jox nguur, yi nu war a jox ministre, président, député, waaye ndax xam nañu symbole yi nga xam mooy li nga xam mooy mandargaal suñu réew. Am na luñ ci def micro trottoir, ñu seetaan ko El Hadj Assane.
La mooy devise u Sénégal?
Un peuple de Sénégal.
Un peuple D'accord.
de Sénégal. Waaye.
Est-ce que xam nga loo war a def drapeau bi ñu koy yéegal?
Drapeau boobu da ngay taxaw déglu. Boo ñëwee da ngay taxaw rek ba yëngatu ba yëkkati ko ba pare.
Looy déglu?
Ah, PC2 bi xaw ma PC2 xaw ma, waaw, loolu ngay déglu ba yëkkati ko ba pare.
Su may romb drapeau, dama war a taxaw ba ñu yéegal ko ma doog a dem. Suñ koy wàccee tamit, dama war a taxaw ba ñu wàccee ko ma doog a dem.
Un peuple, un but, une foi. Ah, yaakaar naa loolu la de. Si li ma jot a dégg. Gaynde bi ak baobab bi. Non, dëgg yàlla aw ma si idée de, aw ma si xalaat nag de. Non, xamoon naa xam ne dama ko fàtte.
Est-ce que xam nga couleur yi ci drapeau bi lu muy signifier?
Drapeau bi, waaw.
Nan lay vert lay signifier?
Vert. Ah non, xaw ma de, xaw ma vert bi la signifié.
Ban classe ngay def?
Sixième.
Sixième collège.
Waaw.
Ok.
Ouais, un peuple, un but, une foi. La devise du Sénégal, j'espère.
Tey jii bu ñu wàccee drapeau Sénégal looy def?
On reste sur place, duñ bouger. Ouais.
Léegi mën nga ma wax couleur drapeau bi lu muy signifier? Le vert, le jaune et le rouge.
Bon, le vert, on dit que c'est la prospérité. Le jaune, l'abondance. Le rouge, bon, on dit que c'est le sang versé sur le champ de bataille. On dit que c'est la bravoure des Sénégalais.
Et l'étoile au milieu?
L'étoile, on dit que ça symbole les cinq continents, l'ouverture du Sénégal envers les cinq continents.
Je pense que c'est un peu le système éducatif, mooy jàngalekaay yi quoi. Foofu la ñu war a delluwaat xamal ko xale yi, parce que nit loo ko xamul du ko xam. Et à bas âge, si on inculque aux enfants ces valeurs sénégalaises, normalement war nañ ko mën a appliquer. C'est l'éducation qu'on a ratée.
C'est l'éducation à la base qui est ratée. À la base, parce que je me dis que des questions, des cours comme l'éducation civique, la morale devrait être remise, devrait être transmise, devrait être reconsidérée, jox ko solo bi mu amoon yëpp, dayo bi mu amoon bi ñu nekkee xale. Parce que tey loolu moo taxoon ñun ñu xam dëggantaan la mooy un peuple, un but, une foi.
Voilà, mu ngoog Abdou Aziz, micro trottoir bi am na ci nag ñoo xam ne liñ naan bu ma ko sañoon wax, gis nga ñu doppooral ñooñee. Gis nga am réew boo ci nekkee da ngay jéem a xam réew ma, xam ay raayaam, xam la la war ca réew ma. Xam nga yàlla daf ñu jox xel ba bu la tàggoog ñun. Parce que mënoon nañu ba ñu nekki mala.
Dëgg la.
Li ko Boubacar di waxee, maa ngi sant yàlla bi ma deful kaña bi may génne di ma dàq.
Dëgg la. Kañ waaw.
Nit nga jox na la xel, wàccoo na ak yow, nañ def yëfi nit.
Dëgg la, dëgg la. El Hadj Assane, jërëjëf. Mais El Hadj Assane, man dama am jaaxle tuuti, am li ngay wax réccu lu lay metti. Sénégal indépendance am ak léegi mat na 55 at. Ba tey jii président Macky Sall altine bu jot ci weer wi mu ne nan dem yéegal drapeau yi. Mel ni ñi fi jaar jàng yépp xamuñ luy drapeau ak lu muy tekki. École yi yow xam fàttaliku nga bu altine doon ko daan yéegal, ñëpp jóg taxaw, maître yi ñëw. Drapeau boo xam ni màndargay réew mi la, mooy raaye réew mi, xamoo sax lu mu doon. Verte la ñuy wax, vert la, jaune bi du jaune, or la, mu nekk rouge. Bu ci nekk am lu muy tekki. Gis nga di biddiw bi ci digg bi am na lu muy tekki. Loolu lépp kenn du ko xam. Bu ndee yéegal ne la wàcceel, bu nu dee yéegal morceau, bu nu def ay couleur, buñ ko dee indi di ko takk dañ koy leewu, buñ ko wàccee dañ koy leewu, yor ko dem teg ko. Musique yooyu yëpp dafay am mandarga yu mu war a feeñal ci li nga xam ne moom la nekk. Beneen bi des mooy sunu symbole, mooy li nga xam mooy guy gi ak gaynde gi. Lu ci nekk am na loo xam ni di nga gis cachet boo xam ni guy gi rek a cee nekk, am cachet boo xam ni gaynde gi moo ciy nekk. Mu wóor la ni am na kon lu muy tekki. Yooyu muy tekki yëpp nit ñi jéemuñu ko xam ba mën a respecter seen bopp. Bu fekkee ni boo dee dox ci réew réer ba jekk-jekk gis benn kër bu am drapeau, nga ne ah, fii de Sénégal la, c'est que am na lu leen boole. Li nu boole te muy morceau, nga gis léegi kuy fecckat bi def ko caaya, di ci ko fecce ba mu xuttiku. Nga gis dem ci benn restaurant ñu def ko rideau. Léegi nga dugg ci néeg ñu def ko darab. Yooyu bokk na ci yi nga xam mooy detteel li nga xam mooy sa raaya réew. Loolu xamuñu ko. Beneen bi des, El Hadj Assane, président de la république, ministre wala président ak député. Xoolal état, El Hadj Assane, mooy lu nu boole ñu bokk am frontière, am ay loi yu nu teg, ñu war koo sàmmonte. Ñay wote loi ba ci ñun la jóge, ñun waa réew mi. Mu dem ba kooku ñu jox sunu baat, Teddadil boppam ba nit ki respecté tu ko, amul fenn fu mu ko teg. Dox nga ba tey nga gis alkaati boo xam ni nit da koy poñe. Nga gis ci mbaxanaam guy gi ci nekk, ci ëppal itam guy gi muy màndargaal li nga xam ni mooy bokk na ci li nu war a xàmmee ni mooy suñuy symbole yi réew. Ñu teddadil ko, dàq fi ay alkaati, toroxal leen, nekkatun dara, kenn tegu leen fenn. Gendarme yi ak seeni tenue, lu leen neex def, ku la neex def la nekk. Réew mi àgg na foo xam ni respect institution président de la république ngay toog fii rek ngay dégg président de la république Macky Sall nangam ak nangam. Am na ku ma dégg ci benn télé mu wax baat yoo xam ni jëmale ko ci kilifa réew moo xam ni réew mooy boole seen bopp ni yaanu doy jiitenu désencar na ko di ko wax baat yoo xam ni jaaduwul, te ñi koy wax mooy homme politique yi ak ñi jàng école, ñoo xam tey jii bu fekkoon ni dañuy nanguwaat diplôme, danoo war a nangu seen diplôme ndax ñàkk a respecté gu ñu respecté li nga xam mooy suñuy symbole réew.
Justement, ñàkk a ràññeet la rek ni nga ko waxee, ndax foog naa ni fonk say kilifa déjà fonk sa bopp la. Xam nga nit ko amul kilifa moom daanaka du nit. Am ngay kilifa, maanaam les ministres, les présidents et tout, mais il faut que ñoom it ñuy wane nu ñu leen di respecté aussi. Aziz, ku wax lii wax la ca des. Gis nga aussi boo dee kilifa da ngay wane nu ñu lay joxe cëru kilifa aussi. Am na ci kilifa yoo xam ne lañ am doxalin yoo xam ni wala ñu teg bool ba ni ma koy waxee nga lekk ko ba njaboot gi, mais njaboot gi du la jàppee kilifa.
Mais dëgg la, mag ñi nee nañu bu fekkee ne boo bokkee xale yàpp bu te bu ndawal ngeen xëccoo ko yéen ñaar, boo ko yónnee man am na droit bañ.
Day lànk sax.
Day lànk. Mais El Hadj Assane, député boo xam Ci njaaxum ngay dëkk.
c'est pas une excuse quand même.
Def njaaxum goo xam ni waa dëkk ba nga dëkk sax bëggatul laa gis. Loolu mooy ñàkk xam sa bopp, ñàkk ormal sa bopp. Te loolu bu la nit ñi joxee boobu cër, moo tax it nit ñi léeg-léeg ñu jaar leen sàkk fekk ci melokaan wi ngay def la. Ndax bukki bu dawee ponkal cay doxin wala.
Justement, maintenant comme ni ñu ko waxee, du excuse pour que suñu institution yi ñu daal di ko ñàkk wormal, ndax bu dul dara sax nit ñi dañuy jàll, mais institution yi dafay demeurer. Adja.
Gis nga Macky Sall ba muy ñëw ci réew mi, El Hadj Assane, dafa fekk mu nekk ci crise des valeurs bu profonde. Moo tax muy def li muy def chaque premier lundi du mois. Yéegee drapeau, wàccee drapeau. Te bu muy école bañ fay jàng, dañu daan jàngale instruction civique ak morale. Loolu participer woon na ci sunu citoyenneté. Mais yooyu amatul, El Hadj Assane. Wala man déggatuma ko bokk ci école.
Bareetul.
Te wax nga ko léegi loo am solo. Gis nga nit ki noo mel rek yaa ko may sa bopp. Nit da ngay may sa bopp cër ak fulla.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba institution taxaw di saaga, buñ la saagaa bu mu la metti. Taxaw nañu fii dégg président assemblée nationale saaga. Te kooku c'est la deuxième personnalité de l'État. Taxaw nañu fii président de la république ne maa waxoon waxeet. Kooku buñ la waxee dara bu mu la naqari. Taxaw nañu fii imam ratib di def l'éloge di wax waxeet. Kon nag Alaaji Assane, ñooñu nga xamante ne institution nañu ci réew mi, bu ñu demee bay wax wax yoo xamante ne rafetul, kon bu ñu leen respecté wul nag am nañ ci cër. Nañ sàmm wax yi, di xool nu ñuy waxee.
Très bien, ku ne ak wàll bi nga ci am, mais dellu si lépp rek jaare ko ci wàllu éducation dafa am solo, ndax am na mag ñoo xam ne xëy na ni ñuy mel mel nañ ko ba noppi, waaye gune yi, parce que booy ji ci ndaw ngay ji. Màgget mu dem ba jeex, foog naa ni mook tool bu fertile la yem, mais ndaw ñi nga xam ne ñooy ëllëgi réew, foog naa ni c'est important lever drapeau, mais dans les écoles, le système éducatif, est-ce que waruñu ko aussi gën a xoolaat? Et puis man mënuma gëm système éducatif boo xam ne la mu lay jàngal dëppoowul ak ses réalités socioculturelles.
C'est ça. Loolu laay wax Alaaji Assane, lépp loo def rek c'est parce que jàngoo ko. Du yàgg ba école moo ñu daan yar, mais léegi école yi yaratuñu. Bu ñu demee ba naan jàngalekat yi naan ubbi tey grève tey.
Tey grève tey.
Loolu xam nga ne bokkul ci loo xamante ne
Non, baat boobu moom bokk naa ci ñi ko njëkk a rejeté ci njëlbeen.
Dafa ñaaw.
Mënuma nangu jàngalekat di ni waxee, donte am nañ seeni revendication.
Voilà.
Mais jàngalekat daal éducateur la, waaw, warta waxee nen ni mel ni ñaxtukat bu yore xeer ci mbedd mi rek, ubbi tey grève tey. Kooku damaa ragal ni sax weer wee sori woon na ñu koy wax, dinañ ci revenir. Sëñ Assane.
Waaw, Hadj Assane, mooy wax bi moom sens de responsabilité rek toujours. Xam nga ubbi tey jàng tey du wax. Mais aussi am réew. Boo fa dëkkee, juddoo fa, yoroo fa, màgge fa, ñu jël ay ndombay tànk jox la. Ndomba loolu da nga ko war a mérité.
Dëgg la.
Mooy que ne yow li tax ñu jox la ko nga mérité ko, parce que tey jii nii yow dañ la def député par exemple, nga am humilité, jox la suñu carburant, jox la oto, jox la kër, jox la, jox la, jox la, jox la. Léegi ndaw ñi nga junj sànq ne dañ si ñoom la ñu war a commencé, dafa am ndaw ñi ñu ñuy xool, mais ñooñu tey jii bu ñu leen déggee si télé yi, ñuy comme ni ñu koy wax faral di waxee, le débat est le niveau du débat est très bas. Donc nga gis ñoo xamante ni ñoo waroon a joxe le bon exemple, ñuy xaxarante, di xaawante ay sutura, di wax ay wax yoo xamante ni boo toogee ak sa kilifa sax doo ko bëgg a dégg, ndax doyadi gu mu doyadi. Ñoom aussi loolu war nañ si bàyyi xel, ñu xam ne li ñuy incarne muy institution yi dafa nekk loo xam ne lu symbolique la. Wax dëgg yàlla du caaxaan.
C'est important. Est-ce que médias yi amuñ ci wàll, El Hadj Abdou? Parfois aussi du rek ñëpp a yem.
Ndax bu ñuy waxit ne réew mi yàqu na, da ngay am impression Sénégal booy lire la presse bu nga ne bitim réew, nga dugg internet, da nga naan réew ma tas na, fekk dëkk de juróomi nit ak juróom-ñaar ne ci koñ ba bëgg ko tas, waaye du koñ baa tas.
Effectivement, médias yi am nañ ci solo trop, mais est-ce que médias yi, ñan ñoo nekk ci médias yi? Bu fekkee ni yow mi nga xam ni yaa war a wax loolu, wala nga gis loo xam ni war nga ko bind muy mu mën a jariñ askan wi, war nga koo mën a wax wala nga taxaw. Mais El Hadj Assane, ñi nekk ci médias yi wax sax di jëmale ci askan wi, ñoo njëkk, yàlla na ma yàlla baal, ñoo njëkk xamadi. Parce que ñun suñu classe gi nga xam dañu toog foog ni am nañ xam-xam bu toll noonu, di wax baat yoo xam ne warul génn ci télé, warul génn ci rajo, foowee micro ba yow lu la neex wax, mel ni ku nekk sa néeg, mooy ñàkk a respecté askan wi. Te El Hadj Assane, Macky Sall bi mu njëkkee def, président Macky Sall bi mu njëkkee def levée des couleurs, am na ministre yu tardé. Am na ministre yu tardé. Fi mu ne nii, boo waxee heure seen rendez-vous, ñu ne rendez-vous sénégalais. Ministre bu la jox rendez-vous 9h laay commencé, du ñëw. Loolu désincarné li nga doon la. Te loolu mooy indi yabeel gi. Nit da ngay fonk sa bopp, li la jox nga tes, mais doo ñëw heure bu la joxee nga tardé, bu la joxee budget nga lekk ko, boo amee rakk dugal ko fa, boo amee mag teg ko fële. Yooyu bokk na ci yàq réew mi ba tax ni nit ñi cër bi nu war a jox askan wi ak nit ñu baax ñi ak cër yi leen jox du leen ko jox, ndax gisuñu ci ñoom royukaay, gisuñu ci ñoom lu leen doy.
C'est malheureux quand même, mais ba tey rek ñu bañ ko def lay institution daal dañ ko war a respecter, muy gouverneur di ministre, président de la République waxi noppi, xalaatuma sax sànni xeer Alfi. Vraiment une institution, président wax ak moom da nga war a am nooy waxee, ndax sa président la. Président la, waxuma nit ki ah mu sant Sall, Diakhoumpa, Ndiaye moo ci am, mais président moom dañ koy respecter.
Mais yarin bi la rek, tonton Assane, parce que sanction yi, bu fekkee xale la ñuy sanctionné, mag def erreur tam dañ ko war a wutal ay sanction.
Dëgg la.
Foofu rek la jóge. Ndegam xale bu defee ñu dóor ko, mag tamit bu defee naka su dul noonu dañ ko war a wutal ay sanction.
Donte dóor yi ñu doon benn, xam naa mag moom kenn du ko karawaase, mais ñu wut beneen pexe.
Mais ñu wut beneen pexe, beneen pexe bu ñu doon sanctionné ba léegi gars yi dina ñëw.
Am na solo. Sanction yi, c'est vrai, dafay positive di négative, maanaam jaajëfal, jox cadeau ñi def lu baax, génne karawaas bi pour ñi def lu bon. Daan yi rek mooy xaw a des léeg-léeg. Sénégal maslaa gi du lu bon sax, mais xëy na dafa ëpp. Je pense que am na yu doo ko xalaat def ci yenn réew yi. Boo demee bitim réew nga gis ñun sénégalais yi nga xam ne bu ñu gisee mbalit ni ko xër ci mbedd bi dañuy rang, ñooy njëkk a rang, bu ñu naanee café pare dem di wëri fu poubelle ba de ah di civilisé wu. Bu ñu jógee bitim réew léeg-léeg ñu xeesal tuuti, takki chaîne or di ñàngal. Nit da ngay bëgg sa réew ba pare soog a bëgg li keneen moom. Waaye foog naa ni sànni xeer cortège présidentiel ku ko bawul, parce que bu njëkkaan sax gars yi moom dañuy gaaw ci dégg ne sax da ngay, parce que sécurité président, on ne joue pas avec ah.
On ne joue pas du tout. El Hadj Assane, wàcce nañ fi ministre dëkk ba mu dëkk ñu taal, bëgguma tudd dëkk ba, ñu taal drapeau. Te réew moo bëgg a saaga wala nga bëgg ko won ni d'accord ma ak yow, da ngay taal drapeau. Xam nga loolu bu ñu demee ba di ko def, nit ñi war na noo jàngat ni lan mooy drapeau ak lan noo war noon respecté, lan mooy institution. El Hadj Assane mii bu dee imam ci koñ bi, ñu fal ko ko bokk ko, war naa xam lan mooy cëram. Ñàkk koo xam moo tax ngay def yenn yi, ñu gis la ngay taxaw xale yu jigéen ak naan booy yooyu yëpp ci ñàkk xam sa bopp la ak ñàkk respecté liñ la jox. Te Assane, li nga wax, réew mi fokk ay sanction di am pour nit ñi mën a avancer.
Jërëjëf Abdou Aziz Adja, jërëjëf sëñ Assane. Naka noonu fàttali konte la rek jëm ci mbokk yeeg wàllu institution yi, ndax yooyu mooy jënitee réew yi. Ah, réew mu amul institution, gis ngeen li xew Burkina barki démb, jekki-jekki rek la fa ne woon yëpp ñu wëlbati, war a recommencer waat. Ñun talluñu recommencer, jamonoy émergence la ñu wax, ak ku fi mën a ñëw ëllëg it na yokk, waaye bu kenn wàññi, ah, n'est-ce pas?